Wax na ko télé, wax na ko rajo, xoolal ma ne. Wax na ko télé, wax na ko rajo, wax na ko télé, wax na ko
Gis naa la nga siif lu rafet.
Ah, nii nii, waaw, di la veeral rek. Ba waaw, ba mu normal rek.
Ñeme nga de, ragaloo de.
Ragal ma leen, maa ngi nii, vaillant bi, ragal ma dara, vaillant baa ngi nii.
Waa xefi ñaata mètre la?
Lii 3 la. Waaw, ba mu bëri jom, ragal ma ci dara.
Waa da ngeen namoon sabar tey?
Bu baax sax, bu neex.
Lan moo tax ngeen woote doon sabaru tey?
Waaw, ba mu bëri jom lan.
Léegi laaj naa Ndeye Ndiaye, mun a famille la, yéen ñëpp yéen a nekk si aar bi di fecc ak yooyu. Kon ba booba léegi sabar amul, yéen a nekkoon doon répété, toogu leen daal wala?
Mosuñoo toog, amul sax, waaye par ngoon ba ñu añee pare ay 4 heures, 5 heures dañuy ne ci kër gi di répété, def ay ambiance, di foo, di soulager daal, di bàyyi suñu yaram mu glissé.
Ambiance daal la ñu woote.
Waaw, ba mu bëri jom laan.
Jeex na.
Bu mu baax.
Merci beaucoup.
Waaw, kontaan naa laan.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Waa tey da ngeen raxas nii daal, di sàjj, di def takkusaan.
Waa gis nga, dañoo kontaan, sama rakk bu jigéen moom examen, am ay samay xarit bu baax ñëw, comme ay kër ngéwél la rek.
Kon da ngeen namoon sabar?
Sabar, ñu namoon sabar rek, ñu siifal ko sabar bi, ñu defal ko arrosage maanaam.
Arrosage.
Waaw, bu neex.
Mais baa xam nga ne li nga def si make-up baax na.
Ko koy far rek, xam nga rek, di ragaju nit ñi.
Dafa mel ne yaay doomu ndey Bandaya.
Waaw, man la, man maay magu xale, man maay magu Ndey Njaay, ma bokk ndey ak baay. Mu nekk bu baax, sama rakk la, ñoom ñëpp respecté ma.
Mais booba léegi yéen a ngi toog te dañ ne Banaya famille la, yéen ñëpp yéen a ngi si aar bi. Booba léegi yéen a ngi répété di fecc wala da ngeen toog rek?
Ah déedéet, toog ñu, man moom maay defar perruque yi, maay defar perruque yi, perruque bi tamit ñëw ci man.
Yaay defar May naa la May naa la publicité bi.
Ah. Baax na, perruque yi baax sama kaw chez Ndoye Banaya. Boo ñëwee sax ma defaral la perruque, may la benn simpot nga gën ma publicité.
Damay ñëw.
Amul benn problème.
Tey da ngeen di woote takkusaan di raxas wala di entraînement, man daal xaw ma daal waa Banaya daal xaw ma tey lu ñuy def ni sàjj ngeen wala da ngeen namoon sabar?
Waaw, xaw nañ na ma sabar nag, xaw nañ na ma aar parce que gëj nañ ci torop. Waaw, xam nga ñun ay dañuy da ay doomu géwél, foog ñuy xam nga rek lii da si baax des fois.
Mais booba léegi programme amul, mais yéen a ngi doon danse, di fecc, di répété.
Waaw, boobu ba léegi programme amul, mais ñu ngi suñu salle di fecc, di entraînement tamit, di xaw condition, parce que tamit ay artiste lañ tamit, foog ñu def loolu.
Kon yéen ñi am na yéen ñëppay fecc wala am na ñoo xam ne fecc?
Waaw, ñun ñëpp ñooy fecc parce que fii mooy Banaya, dañ ci judd ci aar bi, màgg ci aar bi, dëgg du neex.
Ñu lay remercier.
Waaw, ñu lay delloo.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Nee naa leen tey maa ngi fii Grand Yoff, dama ñëw tey seet si Ndeye Ndiaye. Xam naa dafa namoon nag sabar ndax ambiance gën na am ndax feebar bi ñu jógee, muy woote rek tàkkusaan. Nee na noonu dafa woo ay xaritam rek di foo, day foo nii de. Banaya laa toogal nii. Ndeye, ziar naa la.
Delloo ziar.
Waa Ndeye, da ngay foo wala da nga namm sabar wala?
Namm sabar rek, ñoo ne xaar ñu wokku tànki ndax dañoo toog lu yàgg joué wuñu, affaire yi feebar bi.
Kon da ngay entraînement nii?
Waaw, dañuy entraînement, lii du dara, yow xam nga ne lii du sama géew.
Waaw, du sa géew, man lu tax ma bëgg la Ndeye?
Dañuy répété rek.
Waa gis naa li nga siif.
Damay foo, maa diisuma, dama diis ma lii de.
Déedéet, déedéet, déedéet. Mais Ndeye, booba léegi programme amul, ñu gis ni yaa ngi toog, mais xam naa ni toogoo, yaa ngi répété, yaa ngi si répétition yeeg yooyu.
Waaw, ñu ngi ci répétition yi à tout moment, à chaque moment dañuy feccantu parce que rek yaa ma gën a xam boo nekkee ci aar ñu xamee ñu aar benn côté nag baax na ci ñun ndax may nañu temps boo xam ne ñu ngi ci doon liggéey lu bari ci suuf, mais ñu ngi ñëw.
Mais Ndeye, lan la ñuy waajal? Xam naa yaa ñuy waajal yeneen yu bees.
Waaw, yu bees tàq daaj ci paquet nga fi ne ni bàyyi naa leen fecc bi Sénégal, xam naa ne ñoo ko gën a bëgg, ma bàyyi leen ko.
Mënoo ñu may benn nii nii rek ku ñu dugal ko ni benn exclusivité?
Déedéet, ci kanam, ci kanam, waaw, mën na ma compal leen.
Merci beaucoup Ndeye.
Ñoo far.
Ok.